Bi ñuy sàcc alalu réew mi ci dossier bu nekk, président Ousmane Sonko tudd ko fii ci dëkk bi, seuls les patriotes ñoo taxawoon di opposé wu loolu. Dégg ngeen président Diomaye di wax ne am na ñoo xamante ni ci kaso bi lañ nekkoon, def ay fan mënuñoo tëdd. Man j'ai fait 15 jours tëdduma, taxaw. Chambre 14, 15 jours. 21 septembre ba 21 août bala 4 septembre dama doon taxaw chambre 14. Man ci laa jógee chambre 14 dem chambre 46. Gars yi ñoo nekkoon sama njaatige foofu. Mais ñii nga xamante ni ñoom la ñuy woowee ay criminel ak ay bandi, nga xam ñoo sàcc alalu réew mi yëpp lekk ko, bu ñu demee kaso ci ay appela la ñuy nekk ak ay chambre yu baax ak ay yu kenn xamul. Mais loolu ñu teg ko fan? En parlant de feebaru Farba Ngom wala soi-disant affaire yooyu noonu, ay tappale la, ay caaxaan la, ay caaxaan kese la. Bi ñuy nekk central Dakar, commissariat central Dakar, bañ fay nekk, amoon nañ suñ benn confrère boo xamante ni bu daan lekk, saa bu waree lekk day pikiru. Te kooku pourtant bàyyiwuñ ko mu ñibbi, bàyyiwuñ ko mu dem, day jël pikiir yi pikiru. Damaa jàppul turam, mais bu ma jàppoon turam dinaa leen ko doon wax. Moom ak ñoom Youssou plombier ki crise biir central, gars yi fop yóbbu ci kaw defal ko ay kii mu ñëwaat. Te pourtant bàyyiwuñ ko mu pour caution, ñu ne nañ ko bàyyi mu ñibbi. Fi may daanelee mooy manifestation yi nga xamante ni moo fi nekk, manifestation yoo xam ne lu kenn mënul xam la, lu kenn mënta comprendre. Damaa organiser manifestation pour lu ma naqari ci réew mi, mais su ma demee damay saaga président bi, damay saaga premier ministre. Man fi gars yi jaar du ma fa jaar, dama naan mën naa ni jeex na. Gis nga gars yi, bu dee fit ñu, bu dee fekkente ne ñeme ñoo leen gën a ñeme, sacrifice ñoo leen ko dàq fuuf, ñoo leen ci ëpp, ñoo leen ci def lépp. Leen nay am, réew mi dañ koo bokk, dañuy ànd nekk ci réew mi ci respect. Kenn ku nekk sa liberté fi mu yem, xamal ni sa liberté morom foofu la tàmbalee. Liñ dul nangu nag mooy organiser manifestation wala toog ci benn plateau ci télé yi nekk Sénégal saaga publiquement président Ousmane Sonko wala kenn koo xam ku gën a ndaw ci projet bi, boo ko saaga dootul amati. Day jeex tàkk ci dëkk bi, ñu xamee ko noonu. Ndax démb bi muy métti taxaw nañ fu ne, muy guddi muy bëccëg, heure bu mu mën a doon. Am na sax ay ñoo xamante ni léeg-léeg lekk sax ci kaw tali bi la daan fekk, maire yi di la defaral ay beñe ki ndox di la jox nga lekk.
Absolument.
Te pourtant yaa ngi bàyyi kër boo xam ne boo fa duggee na moo dara. Donc damaa bëgg ñi nga xamante ni ñooy sénégalais ñu yeewu. Fi leen soi-disant opposition bu dof bii di leen yóbbu, buñ leen faale. Ndax démb bi muy métti opposition bi ñu ngi foon, ñii dañoo daw dem Amérique, ñii daw dem France. Mais kañ la dëkk bi neex? Bi ñu demee ba nga xam ne dëkk bi léegi jàmm nekk na fi, nit ñi ñu ngi dund normal, xam nga ku bëgg a faju ji faj, ku bëgg a liggéey liggéey, ñu ñëwaat di jéem a manipuler sénégalais, wan leen ni ñii mënuñu wala ñii dañoo naag dañoo nekk séddoo ci réew mi wala yu mel noonu. Loolu du passé, du jàll. Loolu du passé, du jàll. Kon nag maa ngi woowaat sama mbokk patriote yëpp, ku dem kaso, ku musul dem kaso, wala képp koo xam ne bëgg nga Sénégal, maa ngi lay ñaan nga taxaw pour défendre lii nga xamante ni mooy projet bi. Foo rombatee fu ñuy saaga wala fu ñuy defee naka sudul noonu rek, da nga def sa na nga def sa wàll yow, parce que loolu il faut mu jeex ci dëkk bi.
Macha Allah.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jaajëfal, di ñaan martyr yëpp yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Jaa ngeen jëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf, am na solo, am na solo. Bu ko defee Maguette Kane moom it mën naa jege si te jël kàddu incha Allah. Di rappeler rek ordre moom dafa war a am, am réew moom faawu rek ñu ñàkk ko. Te li ñuy gis ci réew mi, balaa koo xam rek, balaa ngaa xam ne jàmm neex na, dañoo yegg ci jafe-jafe ba noppi. Moo tax ñu ngi invité waat opposition bi ñu gën a xam seen bopp. Pape Maguette, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu suñu mbokk journalistes yi, di nuyu fépp fu ex-détenu nekk ci Sénégal. Ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di fàttali nag suñu mbokk sénégalais yi, ndax am na lu fi jot a jaar, sama confrère yi wax ci. Man côté boobu dama koy sauter, jàkkaarloo direct ak ministre de la justice. Ministre de la justice, ñu ngi lay fàttali la ne am nga liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag a mag.
Parce que ñun dañu am confrères yoo xam ne 83 personnes yu deewoon ci gouvernement Macky Sall, ñu tëjoon ci 1800 personnes, ñu tëdd Rëbës, ñu torturer leen, ñu dund loo xamante ne nii ba léegi si may wax ak yow nii mënuñu ko fàtte. Kon bu ñu gisee benn groupe bu bandi bu ndaw jóge fële ñëw ne ñoom dañuy xeexal justice, ñu sàcc alalu réew mi, ñun nag dañuy jógaat nag toog xoolaat suñu bopp pour fàttali Sénégalais yi ne leen ndax ñii ay nit lañ. Voilà, fi mu toll nii nag, wax ji li muy bari bari yëpp, pare nañ ko bu baax a baax a baax. Fi ñu jëm, dañu ngi ñaan Yàlla di def témoin Sénégalais yi, ñu xam ne 83 personnes fu ñu leen wàccee ñu dee ci biir réew mi Sénégal, ñoom ñu toog di muñ justice, di patienter, di xaar ne justice bii dañ koo tàllal suñu ay loxo pour mu tëddee njaaxaanaay, pour mu leeral ñu li fi xewoon démb. Ñu toog di muñ loolu, ay kuruna jóge fële sàcc alalu réew mi, rey suñu rakk yi, wëlbati ko waa taxaw ne dañuy xeex pour justice. Ah, ñu ngi tàllal loxo di def témoin Sénégal ñëpp ñu fekk ko, parce que xam naa ne ñu ko gars yi waxee léegi, képp ku xool ex détenu yi ñi tëddoon prison, nga jàkkaarloo ak ñoom, di leen woo ci combat, di leen woo ci xeex. Ah, ñu ngi woo témoin sénégalais yëpp ñu doon suñu témoin suñu diggante ak lii di xew nii, parce que Ousmane Sonko le PM, maa ngi leen di bàyyiloo xel ne ay avenir u avenir yu Sénégal ñoo nekk ci ndoddam. Du moom jëmm Ousmane Sonko bi en personne, mais Afrique yëpp ñoom ñoo nekk ci espoiru yaakaar Ousmane Sonko. Kon ku dem bay opposé li laa war a soli, boo génnetee na nga dem ci média bi nga wax dëkk bi dox na, suukar bi seer na, wala diwlin seer na, wala leneen ak leneen. Waaye jàkkaarloog Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique gépp, nga taxaw di ko saaga, man daf ma dama fàttali, dama leer ba leer ba leer ne yéen bëggoo leen Sénégal bu développé. Li ngeen bëgg mooy jàkkaarloog patriotes yi nga xamante ne nii démb ba muy metti ñoom ñoo ne woon Ousmane Sonko kenn du ko tere àgg ci pouvoir bii nii. Ñooñu ko xeexal nag ci projet ba indi ko pouvoir, ñoom ñoo koy défendre ba fi ñu toll nii. Ñi ngi lancé appel ministre de la Justice, maa ngi koy waxaat, suñu confrère yooyu dee, dañoo bëgg dossier yooyu mu nekk sur place, parce que bu ñu demee ba mën a taxaw ci dëkk bi tey di leer di ñaanal ñoo xam ne ñoo sàcc alalu réew mi, di leen marsal ak di leen manifester, ah, ñun nag ñi ngi bëgg a jaaxle. État nag continuité la, te suñu état bii fi nekk, man jàpp naa ne ñii bu ñu demee ba am fitu génn taxaw di wax loolu, ñoom ñoo leen ko may. Am na nag loo xamante ne nii li olof naan lu ëpp tuuru, tubaab di ko wax trop c'est trop. Ah, ñu ngi ñuy bëgg a jot, te fii nag li fi nekkoon jógu fi. Ñoo leen gën a ñeme lu metti 10,000 yoon. Dootu ñu nangooti ku jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko saaga, dootu ñu nangooti ku jàkkaarloog suñu autorités yi di leen saaga. Kuy opposé mën nga ko defee ni ko politiciens yi di defee, mais gàdde seen benn clip bu bandi ñoo xam ne tekkiwuñ dara tey ak ëllëg, jàkkaarloog Ousmane Sonko di ko du tooñ. Waaye nag ku fi bañ naq sa waaju nangul woon, wax ma laa tey ji nga xamante ne nii amuñu dara lu ñuy moytu fii ci réew mi.
Macha Allah.
Waaw, damay gàttal kàddu yi foofu, wasalaam. Di nuyu waa CODEPS, di nuyu suñu mbokk ex-détenus yi nekk ci département yi ak ci région yi yëpp, parce que combattant yi, ah, dañoo tëdd di nelaw de, waaye bu ñu yaakaar ne dañoo bàyyi pouvoir bi wala dañoo découragé ci pouvoir, tey la ñu gën a nekk ci ginnaaw pouvoir bi di ko accompagner.
Macha Allah.
Tey la ñu gën a taxaw ci ginnaaw pouvoir bi pour mu réussir, ndax pouvoir bi dañ ko jëlee fu metti, war ko yóbbu fu sore sore sori. Ay génération génération ñoo nekk suñu ginnaaw.
Macha Allah.
Wasalaam, maa ngi gàddal kàddu gi foofu, ndax li duuf si nag bi xajut si cin li.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf. Kon Moussa Ba mën naa ñëw jël kàddu, moom tamit ex détenu politique, di ku am taxawaay fële ca Parcelle,